Amateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare.
Ama moom, foog naa moom mooy mbër bu mu njëkk xam Sénégal.
Boo xam ne bii question pertinente la, boo xam ne dama ci bëgg yéen ñëpp ngeen jël.
Moom la ñu wax sa adversaire, yaa gën a jekk, yaa moom làmb ji.
Ñaata combat nga def, ñaata victoire nga am ak ñaata défaite nga am looy tëjee?
Am naa 15 combats, 16 combats, deux défaites.
14 victoire.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarloon xam ngeen ko, muy Sambay Sam Production. Mu war a organiser dimanche, incha Allah rabbi, arène nationale, combat Fils de Max ak Batista numéro 2, drapeau Rama Maki. Ñëwaat waxtaan ak moom rek, mu nar a nekk deuxième journée de la saison ci moom. Dama lay nuyu Sam, bàyyi la nga nuyu mbokki internet yëpp, su ko defee ñu waxtaanee programme bi nga xamante ni yaa ngi koy waajal pour dimanche, incha Allahu rabbi.
Salaamaaleykum Lamine, ñu ngi lay béggee bu baax, di nuyu waa Sénégal ñëpp, di nuyu rawatina waa Lutte TV, di lay ziar bu baax a baax, di nuyu Buzz, di béggee waa axlu làmb yëpp, di nuyu waa Thiaroye sur Mer fii ma nekk ak Ousmane borom Cosmos Design, vraiment moo ma dalal fii, wax dëgg Yàlla, moo koy ziar bu baax, di nuyu waa Thiaroye sur Mer yëpp yëpp yëpp, waaw, di la béggee bu baax a baax.
Comme ni ma ko waxee rek, tëggoon nga sa première journée, donc Ñaabu Ndaw ak Rëm, ban bilan nga tiré woon ci bés boobu noonu?
Waaw, bilan macha Allah, defe naa ne combat boobu doon na si combat yu ma gën a neex. Waaw, Ñaabu Ndaw ak Rëm, parce que ay combat espoir la, mais wax dëgg Yàlla booy dañoo ñëw wane fulla, wane fayda, mu doon combat yoo xamante ni dafa neex, amateur yi yàkkamti woon ko lool, wax dëgg Yàlla. Li ñu diggoon amateur yi aussi, Yàlla daf ñu matale lépp. Waaw, tey nag ñu ñëwaat ci deuxième journée bi, indiwaat lu mel noonu, mën naa ne indiwaat sax lu ko dàq laay wax, parce que Fils de Max ak Batista numéro 2 ay xale yu am talent lan, waaw, ay jeunes leen yoo xamante ni dañoo wane seen bopp si làmb, Yàlla def ñu boole leen. Mais daal li ma la mën a xamal mooy li amateur yi doon xaar si man daal, incha Allah dina gis lu ko raw. Waaw, maanaam ne pare nan de, instant yi moom bés bi rek la ñuy xaar, Yàlla defal ñu jàmm, defal ko mbëri, defal ko amateur yi ak supporters yi seetaan ci affaire yi yëpp, wax dëgg Yàlla. Mais am nañ ci yaakaar daal, ñu ngi xaar bés bi rek, pare nañ ci lépp.
Am nga ci yaakaar li la waroon sa diggante ak CNG, mbëri, sécurité bi yëpp féete na boor?
Oui, macha Allah, loolu féete na boor. Commandant Thioune, maa ngi koy nuyu au passage. Waa CNG dem nañ régulariser combat yi, yóbbu nañ reliquat yi lépp, macha Allah. Ça di xaar le jour ji rek, incha Allah, comme ni ñu ko daan defee.
Côté ambiance, lan la fi mën a xaar?
Waaw, ñun moom la ñu daan indi duñ ko bàyyi bu ñu ko dolliwul. Ndax defe naa ne làmb léegi du comme ni ma ko doon waxee rek, ñëw def sa journée rek, ambiance, amateur yi dañ koy xaar, parce que tey boo nee ticket amateur 5000, wala nga jaay loge 10 000, wala nga jaay ticket amateur loo xam loo ko mën a jaayee, defe naa ne ko loolu war nga may amateur loo xamante ni du bëre kese. Tey muy cosaan, xam nga, muy wàllu aada, lépp dafa bokk ci làmb. Waaw, tey journée Sam Production, boo xoolee chaque jour da leen koy indil, muy gumbe, indil leen ndaw rabin, xam nga, asuñang way wayu gumbe yu neex loo xamante ni gars yi dañ ko doon xaar, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni chaque jour dañ koy séntu sama bés, te wax dëgg Yàlla da leen koy indil. Waaw, loolu moom ñu ngi ciy waaj, ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax.
Kon xaar affaire cosaan moom duñ ci.
Non, loolu moom chaque man moom chaque jour loolu day ñëw, chaque jour loolu dafa bokk sama yëf daal. Waaw, loolu moom daf ci bokk.
Mu war a nekk drapeau Rama Maki, lan moo tax delloo njukkal Rama Maki?
Waaw, ma koy nuyu au passage, Rama Maki, di wax dëgg Yàlla di la lion de la banlieue, di jigéen ju man góor, nangoo liggéey lool, di def social aussi. Kon dafa naa ne buñ ko tuddee drapeau banlieue bi lañ ko tuddee, buñ ko tuddee drapeau tamit tuddee nañ ko APR, waaye tuddee nañ ko Sénégal, parce que tey jeune xale bu ndaw la, di jigéen, di ñafe, di dimbali waa Pikine, di dimbali banlieue bi, wax dëgg Yàlla. Kon kooku buñ ko dara jëlee bés bi rek, kooku nit ñi dañoo war a ñëw jàppale ko, surtout waa Pikine, surtout banlieue bi, dañ ko war a dooleel, jàppale ko bu baax, parce que loolu daal la ñuy wër. Waaw, loolu la ñuy wër tey, koo xamante ni day taxaw jàppale jeunesse bi, di def ay social yu am solo. Rama Maki si loolu la dëkk, ci la nekk chaque jour.
Ñen ñoo lay gunge ci bés bi?
Waaw, bés bi moom ñi ma ciy gunge mooy comme Wax dëgg Yàlla, du nuyu Kanji au passage, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Kanji Production, mën naa ne tey jugewul ci làmb nag, loxo ma ngi ci. Waaw, tey dafa jël sponsor bu mag sama ñaari làmb yëpp ba troisième bi sax. Waaw, ñetti sponsor, ñetti journée yëpp, dax dëgg Yàlla daf ma ko, waaw, daf ma ko sponsorisé, jàpp ci bu baax a baax ci côté yëpp. Wax dëgg Yàlla, mooy ETDR bi. Waaw, ñu naan doomu réew mee ko moom, di yëngu ci wàllu bâtiment. Wax dëgg Yàlla, waaw, mu jàpp ci bu baax a baax. Kooku moom dama koy ñaanal rek, di ko ñaanal tawfeex. Wax dëgg Yàlla, lam jële woon ci làmb, muy xalaat beeg muy lu mu mën a doon lépp, mu ngi ñu koy def, mu ngi ko ciy defaat nag, muy ànd ak jeune promoteur, di leen taxaw, di leen jàppale ci côté yëpp. Wax dëgg Yàlla, ma koy nuyu rek, Yàlla Yàlla yàggal ko fi, yokk man-man gi aussi. Vraiment nit ku baax la. Laay bu dee aussi ma koy nuyu bu baax. Kooku moom defe naa ne damay taxaw ci moom. Waaw, du ma dëgg làmb te taxaw ci wala te jàpp ci. Waaw, di ma booleeg ay nit bu baax a baax, di ci jàpp bu baax a baax aussi. Ma koy ñaanal Yàlla rek, li mu man ren Yàlla na ko man déwén aussi. Nit ku baax la. Ak Boisson King, ku ci mel ni Catalina, moom aussi jàpp na ci bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, yooyu daal ñu ngi ànd ak man, di ma jàppale, di ma taxaw chaque jour, ma ci gis sama bopp daal, wax dëgg Yàlla.
Léegi Sam, dafa am benn affaire bu ñu seetlu. Mbëru Caaro yi bu ñu bëree léegi, Sam day ñëw fës. Gis nañ ko ci combat Baye Mandione Zarko bi. Lan moo tax loolu?
Waaw, mais sant Yàlla rek, li naan ragal.
Explication lañ bëgg am, lan moo tax combat Zarko Baye Mandione ni nga ci fëse woon, combat bi nga jël ko ak dënn?
Waaw, combat Njoon yi xanaa moo bañ fi nekk, mais Njoon moom boo xoolee sama deret la. Waaw, Njoon daal combat bi boo xoolee bu ma fi nekkul daal, wax dëgg Yàlla, maa ngi ci kanamam. Loolu moom dawuma ci dara, parce que tamit ñoo dëkk. Waaw, mën naa ne tey ñu bokk benn baay, bokk faaleen. Waaw, kon loolu dama naa bu amee combat dama ci tax rëpp. Bu dee côté Reug Reug tamit, wax dëgg Yàlla, kooku mën naa ne sunu maame aussi ñoo bokk, ñu bokk lu nu mënul seddoo, bokk Caaroy tamit. Waaw, kon defe naa ne muy qualifié aussi tamit ñu bokk lu, waaw, li ma bokk ak Njoon laa bokk ak qualifié rek nag, ëtt boobu benn la. Waaw, kon defe naa ne bu ñuy bëree waroo mën a des ginnaaw, il faut nga taxaw leen ci yu bari, jàppale leen. Non, loolu dara nekku ci Lamine, parce que tey Tapha Tine bëri na fi, Bawol bool yëpp dañoo wàcc. Yooyu defe naa ne amul kenn ku ci sañ a wax sax, loolu dara nekku ci, dara nekku ci. Waaw, l'essentiel na bañ a ànd ak violence rek, ak booy wax nga wax loo xam rek. Chaque jour man noonu laay demee. Man moom làmb ju ne mën naa faa teg sama tànk, mais tamit ak ni ngay waxee ak ni ngay doxalee, xam nga yëpp. Mais wax dëgg Yàlla, Caaroy laa dëkk, Caaroy laay tiitaroo, moom laa am. Waaw, mais ñooñu bu ñuy bëre moom, wax dëgg Yàlla, waaw, ku si ñëw daal, ku ma si coof nag doo ma gis. Waaw, noonu la demee. Ku ma si coof rek man doo ma gis, bu ma ñëwee dinaa yëg si kaw seetaan. Waaw, mais képp ku ma yëgal sa bés moom dinaa ñëw taxaw si, jàppale la, conseiller la si côté yëpp, wax dëgg Yàlla.
Reug Reug, waaw, tudd nga ko sànq, ñu gis Sa Thiès mu nekk ci forme bu doy doy waar, forme extraordinaire. Forme bi mu yor instant bii nii, tiitalu leen waa Thiaroye ak Reug Reug?
Ah, wax dëgg Yàlla, macha Allah, moom di ko ñaanal Yàlla rek, ñoom ñaar ñëpp Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax. Mais forme Sa Thiès de, wax dëgg Yàlla, ku mën a tiital bu Reug Reug, est-ce que du la jommal sax? Bu fekkee ay sportif ngeen xam lépp. Wax dëgg Yàlla, vraiment ay jeunes lañ nag ñoom ñaar, ay xale ndaw gëm làmb ji, bëgg ko lool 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 lool. Waaw, mais moom Non, ah, kon de bu Reug Reug moom, ah, bu Reug Reug kon nan la mel?
Forme bi yow tiitalu? Noo gisaguñu Reug Reug moom, Sa Thiès nag.
Non non, Lamine kay.
Mais ndax tiitalu la yow?
Non non, wax dëgg Yàlla yi tiit.
Sa Thiès tiitalu la?
Non, tiitalu ma, tiitalu ma. Loolu kay nan ñaan Yàlla ba bés bi rek, incha Allah, Yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp, defal ko aussi promoteur bi.
Lan ngay wax amateur yi pour dimanche, incha Allahu rabbi?
Wa
Billet yi, loge ak yooyu noonu, détail yooyu noonu, lan nga ci wax?
Waaw, di leen joxaat dig daje rek, incha Allah, dimanche 29 mai fële ci Arène nationale. Billet yi 2000 la, amateur 3000, loge bi 5000. Waaw, comme que dëkk bi neexul moom, dañuy fexe nu mu yombee rek, fexe ko oyofal amateur yi ak supporters yi nga xam ne tey ñooy topp mbër yi ba mu gën a oyof. Ñu jàpp ju baax. Sponsor amul sax, mën na ne waaw, gars yi dañ ciy jàpp ni rek, mais sponsor amul liñ ci soxla dëgg. Mais nag Yàlla bëri na sutura, am nañ ci yaakaar bu baax. Booy am talent ñu ngi ci, booy yu am coow lool ñu ngi ci. Waaw, xam naa le 29 moom, incha Allah, dina neex lool.
Dina neex, en direct lay nekk.
Bëgg nañ ko, incha Allah, ci Lutte TV. Képp ku ko bëgg a seetaan en direct ci Lutte TV, incha Allah.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di santaat Yàlla bu baax, di leen gërëm waa Lutte TV, di leen ziar bu baax, di nuyu Beuz, nit ku baax la vraiment, nit ku yëg nit, vraiment ku yaatu la. Yow it ma lay nuyu au passage bu baax, di nuyu waa Thiaroye sur Mer gépp, di nuyu axlu làmb, di nuyu sama mbokk promoteur yëpp yëpp yëpp, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp. Di nuyu aussi Ibrahima si li mu jógee, vraiment di ko marché wu coono tamit ci côté li am na le, wax dëgg Yàlla. Waaw, vraiment Kajoor Production di ko ñaanal bu baax. Assane Ndiaye si leen jógee bésam samedi, dimanche, moom it vraiment di ko ñaanal Yàlla.
Di nuyu Sénégal gépp, di nuyu waa axlu làmb, di leen bëggee bu baax, di leen baalu àq, di baalu ñëpp àq. Vraiment kontaan naa.
Amateur yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare.
Ama moom, foog naa moom mooy mbër bu ma njëkk xam Sénégal.
Boo xam ne bii question pertinente la, boo xam ne dama ci bëgg yéen ñëw ngeen jël.
Moom la ñuy wax sa adversaire, yaa gën a jekk, yaa moom làmb ji.
Ñaata combat nga def, ñaata victoire nga am ak ñaata défaite nga am looy tëjee?
Am naa 15 am 16 combats, deux défaites.